Waa Tamsir.
Lu mu la ci wax
Maa ngi lay nuyu baax Tamsir Sidibé kii ñoo ngu ne ndoo de. Kii de loolu kenn mënu koo dindi. Ca Pikine gu njëkk ga.
D'accord, Alima.
Ca Pikine Mbay Njaay Zimbo.
Jox la yow itam nga daal di introduire.
Ñaay ñoom Samba An, ñoom yaaji, ñoom mbiimu.
Alima, demal, soo ko naree xaar ba fii ak suba mën ngaa bañ a
Li may wax damaa dox. Damaa dox.
Merci Safia.
Damaa dox.
Dama kontaan ci plateau bi ak ñi ma ko bokkal parce que idée yu pertinente rek lan fi évoqué bi ñu toogee ba léegi. Li ko dalee ci père ba Sophie, macha Allah, ay idées yu pertinentes rek lañ fi évoqué et ça fait plaisir de voir que y a la conscience quoi et le vécu dans tout ce que vous dites. Man nag damay tàmbale ci sam papa li mu doon wax, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Dafa doon wax Mata, boo xasee ba am doom, Yàlla mi ngi namm ci yow nga defar nit. Man la ko wax. Donc dama phrase boobu, avant may am doom ba bi may am doom yëpp, tout le temps dafay ñëw sama xel. Ku ma gis ma yor doom rek, phrase boobu dama ko koy jottali. Dafa fort, phrase bu gàtt la mais bu bari sens. Mi ngi Yàlla mi ngi namm si yow nga defar nit. C'est plein de responsabilité. Te pour man, lépp lu ñu def au-delà de aada, ah, en dehors de aada, lépp lu ñu def génn ci diine rek, wàcc nañu yoon. Et man je pense que diine boobu ñu wàcc moom moo indi désordre bi am actuellement au sein de la société, au sein du continent et au sein même du monde. Désordre bi lan la? Dañ ne jigéen place am mooy ci biir kër gi, muy li nga xamante ni mooy li normal, loolu la ñu sant. Góor na génn mu dem wuti. Ñoom bu ñu ñëwee dañuy mel ni ku def dañuy complémentaire, parce que njaboot bi ñu jur, il faut mu am ku leen assister. Yaay mi ëmb toog assister xale yi, papa dem wuti ji. Donc c'est ça la tradition. Mu nekk parce que sëy boo gis, c'est un entreprise la de, c'est la première entreprise, c'est la famille. Ci ngay jàngee nan ngay gérer, parce que papa mi bu demee dem wuti ji ci bitti, bu ñëwee yaay lay jox, yaay mooy gérer li papa dem wuti ji woon, dina ko gérer ba mu sakkan, dina ko gérer pour ñu mu mën leen yóbbu ba fin du mois. Bu dee dépense journalière la, mu jéem ko ci xaj-xajal ba ñu mën ci ndékki, añ si, reer si, te du aajoo jëkkëram di ko dem wuti ji waat wala di lebi ji. Lépp rek mu ëmb ci sutura. Donc bu ne defar nit, ñu ngi wax foofu éducation. Mais kan mooy éduquer tey? Papa bu dee dafa dem, kenn waxul ni papa warul éduquer de. Papa war na mën a tey jii nii li nga xamante ni yaay peut-être mataslewu ko ci éducation, su ñëwee ku góor ki jàppale ko ci loolu. Su amee ay gàllankoor par rapport ak doomam, mu ñëw waxtaan ci ak moom. Papa bu ñëwee jël relais, wax ak ay doomam, wala mu wax ak moom ni ko del defee nii ak nii, boo waxee ak moom nii di nga am tel résultat. Pros léegi dafa wax tamit lu am solo, mu ne yaayu démb yi ñoo gënoon jege seen doom yi que yaayu tey yi. Mais man je trouve que nit mi ngi ci këram te jegewul doomam. Nit, que ce soit démb, que ce soit tey, nit yaa ngi sa biir kër yor fa sa njaboot te jegewoo ko. Donc man, pour man, lépp day revenir aat ci thème bi ñu njëkkoon def, muy éducation de base.
Lan ngay tuddee jege?
La proximité, pour man, sa doom boo ko amee, y a un minimum, le service minimum boo war a mën a sekk ak sa doom. Xanaa di nga ko nàmpal, di nga ko sang, wala buy nelaw di nga ko yóbbu mu nelaw, bu waree dem vaccination nga yóbbu ko, su waree dem école nga yóbbu ko.
Waaw.
Que tu sois là pour sa doom. En fait, quand je dis là, c'est vraiment pas, c'est vraiment être là. Sànq dama bëggoon utiliser thème mère porteuse bi, Prosper utiliser ko, mais c'était pas dans ce sens. Nit day jur doomam, jallax ko yaayam. Donc man kooku mère porteuse laa ko mën a tuddee, ou waaw, ou génitrice, waaw, ou génitrice, comme Sophie l'a si bien dit. Mën naa ko woowee génitrice comme mën naa ko woowee mère porteuse. Mais kan mooy nekk yaay? Pour man c'est très important. Sànq Prosper Benoît wax na ko, parfois ay xale yu ndaw ñooy nekk yaay.
Nga jur sa doom, jàllal ko sa yaay.
Dafa am, mi ngi fi.
Moom rek.
Pour def lan après yow?
Nekk ci sa bopp.
Sa bopp, liggéey.
Ok.
Wala sëy bi dem ay Saly, ay île du Saloum.
Nekk ci sa bopp. Xam nga Saly sax mënoo ci dëkk.
Bëgg sax mooy wax nga dénkaane ko parfois
Ay am nañu ci dëkk foo ne.
Béggee.
Pour ngeen am
Dem île du Saloum béggee.
Am nañu ci dëkk.
Man
Waaw, nekk ci hôtel yi ak restaurant yi.
Di vivre.
Ak géej gi ak kii.
Di béggee.
Di dund seen amour.
Bu njëkk ba bu njëkk ba bu njëkk ba da ngay dugg ci kër.
Dégg ngeen ko de.
Kër sax amul woon concession moo daan am. Day nekk benn kër gu yaatu bi nga xamante ni macha Allah, soxna yi ku si nekk yaa ngi seeg sa néegu ñax.
Chambre yi.
Xale yi am nañ fu ñu nekk. Ku si nekk am nga sa nekk. Xale yi doo xam kan moo jur kan.
Kan.
Boo duggee si kër gi nii, ñun ñëpp mën nañ bokk kër, ku ne am si sa nekk, ku ne am sa soxla di ko gérer. Mu nekk vraiment une entreprise bien répartie, ku si nekk xam sa ay prérogatives, fan ngay yam, fan ngay tàmbale, doo xam kan moo jur kan.
Finalité bi.
Da ngay gis père bu ayee ci Sophie, ay doomu Sophie yëpp ñu ngi dem fanaan ci Safia.
Fële. Seen Waaw, seen bàjjen.
Safia uuf ay doomam. Uuf ay doomu Sophie. Li muy bañal ay doomam lay bañal sa doom.
Waaw, ñu saw ñu saw pajaas bi ba pajaas bi yàqu.
Mu nekk une éducation collective. Mu nekk une éducation collective bi nga xamante ni ñëpp a ciy jàpp.
Sawul ku koy saw.
Mu nekk une éducation collective.
Waaw.
Démb am na lu ci baax, waaye am na li nga xamante ni buñ ko continuer woon ba tey tamit du mën a dem. Parce que ci biir responsabilité yooyu góor yi am, Prosper mi ngi ko doon wax, c'est très important. On ne peut pas parler de mère sans parler de père, c'est pas possible. Parce que ñoom ñaar duo la bi nga xamante ni c'est inséparable. Ñu marié wala ñu bañ a marié, mënul, l'un ne peut pas aller sans l'autre, c'est pas possible.
Mënuñu ko sax.
Donc góor ñooñu nga xamante ni ñi ngi woon seen ànd di ko doxal, di ko teg ci yoon, di mën a permettre une certaine stabilité à la mère pour mën a gérer l'éducation à l'interne, à la maison. Du ma ni amatu fi, mais dafa manqué, nekk na lu wàññeeku bu baax ci société bi et ça se ressent ci éducation bi. Boo gisee perdition bi bëri, loolu la, parce que yaay yi waroon toog uuf njaboot gi talatuñ ko, parce que ña waroon indi indeetuñu. Bu dee ña waroon indi pour ñu mënti gérer xale yi, gérer kër gi, indeetuñu, mënuñu toog di xool njaboot gi ñoon ñuy dee ko xiif wala ñu war a jàngi te duñu jàngi. Ñun dinañ jóg am lu ñu nunu defee. Nunu defee mooy lan? Dem liggéey yi. Am na ñi nga xamante ni du aajoo ñu génn seen kër pour liggéey, am na ñi nga xamante ni il faut ñu génn dem liggéey pour indi lu ñu jox njaboot gi. Te buñ nee njaboot gi, doom yi kese taxul, jëkkër gi si leen bokk, te dañuy lekk boo indee. Donc mu nekk, bien que nekkul lu ñu sant, mais mu nekk un acte noble. Sa jëkkër bi waroon indi, Yàlla teg na ko nattu bi nga xamante ni amul lu mu indee, yow nga dem indi pour assurer la dépense quotidienne, ngeen mën a lekk. Pour man xeetu éducation la tamit. Mais dafa am benn phénomène.
Noblesse envers le famille.
Comme?
Obligation envers le mari, mais obligation envers les enfants.
Waaw, obligation la envers les enfants parce que yaa ko jur. Xam nga bu nee ñi ngi namm ci yow nga defar nit. L'homme qui sert de père, Yàlla mënoon na ko fi jële.
Dëgg la.
Da ngay xaar kan pour mu toppatoo la say doom wala mu dundal leen? Doo xaar kenn, doo ko sas kenn. Booy dem di wuti ji, sa diggante ak Yàlla ngay xool. Doom yi nga indi noonu, defoo ko parce que tu les aimes bien, parce que c'était, non, tu le fais parce que c'est ton devoir de parent, c'est ton devoir de mère de le faire. Parce que ñun ñëpp Yàlla na yéex, mais dañuy rendre ji ay compte de. Dinañ ma laaj noo téye woon gàmmu, dinañ ma laaj noo téye woon looli. Du ma ni sama yaay laa ko joxoon de, sama yaay du ñëw taxawal waxal ma à ma place. C'est ma responsabilité, c'est pas la responsabilité de Prosper. Mais dama bëgg ñu wax ci phénomène bi nga xamante ni ñun femmes yi nga xamante ni amuñu repère, parce que bu ñu demee ba génn kër yi dem wuti ji, dina am lu ñu échappé ci suñu éducation. Père dañ koy clash, mais ay dëgg peut-être ni muy organiser ay dëggam parfois mën na dëng wala mu zigzag, mais man.
Fan la dëgg di ba fan la dëgg di dëngee? Mu ne père da nga koy clash, mais xëy na ni muy organiser ay dëggam mooy dëng. Ak dëgg fan lay dëngee?
Xam nga dëgg du neex.
Ah, mais yéen, man nag waaru naa. Ñi taxaw ak dëgg gu dëng.
Dëggatul dëgg.
Mais lii mooy lan?
Dëggee rek nekkatul dëgg.
Man daal jomme nit taxaw na fii.
Dafa dëgg olof.
Bi Waaw, bi ma taxawee fii toog, ñu pare émission, mu ne alhamdulilah rabbil alamina.
Xam naa li mu bëgg a wax.
Boobu wuyuma kenn. Dégg nga, mu taxaw fii daal ne alhamdulilah rabbil alamina ndax bi may ñëw.
Youssou Ndour, Prosper mooy Mbaye Dieye Faye. Dama
Dama ne.
Dem tay bi yaay Yuusu.
Dama
Wul Mbay. Wala waaw, eggali tuuti nga xool.
Non, man non, bis bu nekk du tooñ ma. Bis bu nekk du tooñ ma. Nit taxaw na fii daal di wax daal ne alhamdulilah rabbil alamin ndax bi muy ñëw nee nañ ko góor gi nga amal affaire. Bu kii nu kooku tudd bu fii la ñëwoon. Dama xamul ab joolaa la.
Regina.
Waaw, ah.
Regina lay wax.
Waaw, mu ñëw taxaw nu pare, mu ne alhamdulilah rabbil alamin ginnaaw góor gi leen ma waxoon ci moom, man lu ma jotee ak ñoom.
Dara dara.
Lan laa jotee ak ñoom?
Mata bàyyi ko mu yeggale nga xam fu mu jëm ngir Yàlla.
Dara dara, sa gis-gis
D'accord, waaw, baax na.
Ayca Mata,
sa gis-gis rek nga doon wax.
Waaw, baax na, waaw, baax na.
continuer te bul tuddati père. Ma
Non, père sama gaan la, il faut ma tudd ko parce que li mu wax c'est pertinent.
Waaw, baax na. Waaw, d'accord, waaw, léegi d'accord, baax na, waaw, baax na.
da lay day jóg.
Ak dégg
Su Mata daanelee dama leen di jël au 88 628 89 90.
yow ubbil téléphone yi rek.
Donc mën ngeen composer dès maintenant, comme ça ñu waxtaan ak yéen.
Waaw, na nga ubbi téléphone yi. Man lan laa def lu ma jotee ak ñoom?
Mata ayca, Mata ayca.
Baax na.
Kan mooy nekk yaay? Pour man c'est très important. Da ngay gis mag yi nga xamante ni nee na ñun jigéen ñi dañu war a toog et que bu ñu demee dina am lu ñu rëcc. Effectivement ñun ñi ngi fii toog, Safia, xamoo sa doom actuellement nii lan la nekk di def précisément, xamoo ko. Man xamuma ko, njort naa ne ñu ngi tëdd parce que bàyyi naa leen ñu nelaw. Mais si diggante bi mën nañ jóg, mën nañ soxla dara, mais man sama responsabilité mooy bàyyi leen ak ku ma wóolu, ku mën a gérer intérim bi su ma demee dem liggéeyi. Et je suppose que Safi aussi a fait pareil. Dina am lu la raté, dina am lu la rëcc, mais am na ñi nga xamante ni dinañ ci abuser. Présence le minimum bi nga xamante ni doom war na ko soxla si yaay day absenté. Léegi xale boobu day réer, xale boobu après day màgg ak loolu, moom tam day nekk yaay. Peut-être li nga xamante ni manqué woon na ko, moo waroon ko recevoir ci yaayam. Xam nga sànq nee nga ñun suñu yaay mooy suñu miroir, mooy suñu reflet. Nous sommes tous les reflets de nos parents. Après ça va se répercuter de génération à génération. Moo ñu indi actuellement ci 21e siècle bi nga xamante ni ñun ñëpp a réer. Tey l'enfant bi nga xamante ni def na grossesse précoce wala ñu tooñ ko, mu teel a am doom, yaayam rejeté ko, kooku man pour man elle n'a pas été préparée à être une mère. Société bi waru ko jàllax sànni ko parce que li muy porté noonu àdduna la. Pour man dañ ko war a récupérer. Erreur la, juum na, dañ ko war a récupérer, waxtaan ak moom, teg ko ci yoon, jàngal ka nañ la ñuy nekkee yaay. Et pour man loolu état bi war nañu ci dimbali, Safi.
Mata, dagguma la, ñàkk présence bi mooy indi uti xaritu mbedd ak yaayi mbedd. De yaayi mbedd, xaritu mbedd.
Justement après fan la ñuy dem? Seen kër xarit la ñuy dem, seen kër xarit la ñuy dem wala kër kenn ku ñu xamoon ki nga xamante ni acceptel na ko, ubbil ko ay brawam wala ubbil ko buntu këram.
C'est vrai.
Kooku va savoir moom tamit ban éducation la nar a transmettre xale boobu nga xamante ni mi ngi ëmb.
Le recevoir.
Donc je me dis que état bi war nañ ñu jàppale ci naka ubbi peut-être des centres ou des maisons de mënuma ko tuddee rééducation, mais conseil peut-être ak orientation pour mën a récupérer ñooñu nga xamante ni duñu xam fan la ñu jëm, pour mën leen teg ci yoon, parce que y a beaucoup de jeunes actuellement qui sont mères te xamuñu nan la ñuy def. Da ngay gis ku yor doom du xam sax nu mu koy sangee. Da ngay gis ku yor doom toog pour nàmpal ko sax du ko mën. Da ngay gis ku yor doom def dépression postpartum. Gars yu bari xamuñu ko, ñu ni dafa réew, bëggul xale bi, dafa def lii wala dafa mel na la ñu juger ko. Am na ñu waxee ak moom, moom tam moom si li koy arrivé moom ci boppam sax du ko xam. Alors que c'est un phénomène qui est très courant bu nga xamante ni am na dépression postpartum. Bëri na ñi nga xamante ni ñi ngi leen di côtoyer, ñi ngi ko am. Dañuy soxla ñu leen di teg ci yoon, di leen tette, di leen orienter ba ñu mën loolu nekk seen mission en tant que mère.
Non, et dépression bi laa bëggoon nga ñëw mais exactement.
Loolu dépression postpartum bi, non, parfois nga am grossesse bu difficile,
Tey miime nga jël tey miime.
Waaw, damaa yaru.
Parfois nga am grossesse bu difficile, mu travail lépp psychologie la, bopp nit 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 rek la.
Waaw.